Delloo nañ la ziar lu bari, alhamdulilah.
Yaa si jàmm baax.
Alhamdulilah.
Tey ñu ñëw fii Liss Ndiago nga xam ne fii la dëkk, muy waajal jëm ci signature contrat digganteem ak Ada Fass. Combat bi doon combat bu am solo ci moom, waaye doon combat bu am solo tamit ci ki muy dajal di Ada Fass. Combat bi ñu gis mu bëri coow, lan la?
Waaw, loolu la rek, coow moom moo yàgg na ci moom. Ñun tamit dañuy ñëw pour ñaanal ko ci combat bi, comme niñ ko doon defee depuis Ardo ba tey.
Waaw.
Ñoom ñoog moom ñooy ànd di takk ngembam, di ko tekki, di ànd ak moom, di ko gunge. Mais combat bii nii te dafa nekk combat boo xam ne combat bu mu soxla la, te incha allahu rabbi dañ koy gagné incha allah ci kàttanu Yàlla, waaw.
Adversaire am yëkkati ay kàddu ne combat bi bu dee doole ju wóor, liggéey, entraînement, moom moo koy daan, te fi ñu teg combat bi du foofu.
Waaw, moom na xam boppam rek. Xam nga nit moom da ngay xam sa bopp, mais mënoo nettali géntu jàmbur.
Waaw.
Waaw, non, nit mën na xam boppam mais mënul nettali géntu jàmbur, waaw.
Ah. Moom dafa jàpp ne combat bi Liss ci gàllaaj la ko teg.
Non, combat moom lépp comme moom day pare, moom na pare lépp. Ñun tamit ba mu xam lu ñuy pare, mais mënul wax ne pare leen lii, man lii laay pare. Non, non, ñun ñooy xool lu ñu neex ñu pare ko. Moom na seet lu ko neex mu pare ko. Waaw, ba suur si incha allah Yàlla may ñu ndam ci kawam incha allah.
Mais ñaankatu mbër des fois dina xool mu xam ne combat bi baaxul, mu ne mbër mi bul bëre combat bi.
Waaw, man ñaari combat yëpp seet naa ko.
Ah.
Bokk naa ci ñi leen ko jëlloo, muy Ada Fass, Lac Rose.
Ah.
Waaw, maanaam baax ak baaxul amu fi, ñun dañuy liggéey.
Ok.
Waaw, te ci kàttanu Yàlla incha allah bii du dossier. Dañ koy Non, non, dañ koy régler jàll incha allah ci kàtt.
Ada Fass du dossier. Est-ce que umpale loolu Ada Fass?
Non, non, umpale wuñ ko de.
Ah.
Non, non, umpale wuñ ko de.
Ada Fass mu bëreeg Lac de Guiers 2 ca façon bëre ba mu bëreeg moom.
Non, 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 xam nga defee woon naa fi ñi muy ànd ak ne leen mara yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, ku ma ëpp xam-xam amu ci.
Waaw.
Loolu am fi coow lool ñuy wax ba am sax kuy génn di tontu, mais kooku doo ko gis ci jàkkaarloo bi, te ci combat bi du ci liggéey incha allah ci kàttanu Yàlla.
Mara bu Ada Fass di àndal du ñëw si jàkkaarloo bi te du liggéey ci combat bi.
Borom biir rel du ci liggéey ci kàttanu Yàlla.
Eh eh, mais yaa ngi wax lu garaaw.
Ah non, man jolof jolof laa, ñas laa sant, te lu ma la wax lu dañ. Combat bi du ci liggéey.
Mais loolu lu la waa kër Ada Fass yi wax la wala yow loo xam la?
Ci baatin laa ko teg, xaqiqa laa lay wax, waxuma loo xam ne dama ko foraat wala dama ko dégg. Combat bi du ci liggéey.
Combat bi lan moo ci mën a xaar Liss?
Lu ne mën na ko cee xaar, comme ni ci li ci lu ne di xaaree adversaire am la lu ko ci lu ne di xaaree, parce que Liss moom bëri na combat yu muy jël ñu ne combat bi baaxul wala baax, mais combat bu baax moom ak lu mën a xew jël nañ ko ba pare, te incha allahu rabbi liñ war a def lépp dinañ ko def. Ñaan Yàlla may ñu ndam ci kaw Ada Fass kàttanu Yàlla incha allah.
Dina yomb.
Waaw, benn combat du yomb, combat moom du yomb, parce que tamit sa adversaire day jaf, day xeex, day def lépp, day préparer li mu war a préparer ñëw, mais ci kàttanu Yàlla incha allah ak lu mën a xew ñun dañuy sibile.
Ñu dayal xale la comme moom de.
Waaw, ñun tamit xale lañ.
Te bu yàggul la jóge MMA, am na ñu koy woowee sa Ada MMA.
Waaw, MMA nag ak lamb fii du benn. Fee arène nationale bi la, suuf si bëri na, lépp ma nga fa.
Mais fii xeex la de sëñ bi.
Waaw, léegi kan moo ëpp ay kaw ci ñoom ñaar? Kan moo gën a set aussi xeex ci ñoom ñaar?
Liss moo bay kaw.
Te lu mu ko delloo da koy wecc, lu mu ko jox da koy wecc, lii su ko ëpp wecc weccet bu sew. Incha allahu rabbi daal làmb ji ak lu mën a xew ñun dañuy sibile ci kàttanu Yàlla.
Lan ngay wax waa Ndakaaru?
Waaw, ñu waaj rek pare na.
Waa Ndakaaru toog nañ fu leer de. Laay laa Ndakaaru ni ma leen déggee fu leer lañ toog de.
Waaw, comme waaw, ñun ci lëndëm gi ñu toog nag moo ma ne ñun lëndëm gi ñu toog moo tax ñun ñu gën a wóolu suñu bopp.
Nee nañ lu mu lëndëm lëndëm dañuy xuus jaar.
Waaw, xam nga wolof Njaay day wax ne ndox moo fekkewut ba muy taa buñ koy xuus bul ko jiite.
Waaw. Ah.
Waaw, ndox moo xam ne bi muy taa fekku la fa, buñ koy xuus bul nangoo jiitu.
Fekkee woo ko.
Comme ñoom dañuy xuus jaar, ah nañ xam fi ñuy jaar, fi ñuy teg seen tànk
Ada MMA ngay waxal.
Ada MMA lay waxal.
ñoom ñëpp.
Ah, Ada
Waaw.
Waaw, ñoom
Abidjan.
Ada Abidjan moom lay waxal nii de.
Mais nag sëñ Mor Bridel.
Waaw.
Ah, combat bi wax na lu garaaw.
Nee na du ñëw, nee na du liggéey ci combat bi.
non du liggéey ci combat bi,
Nga ni
Waaw.
Sëñ Mor
Waaw.
da leen ay dóor la.
daa def.
Nee na kii moom moo ko wax, moom nee na du liggéey ci combat bi.
du ci liggéey.
Du ñëw.
Kan du liggéey ci combat bi?
Waaye yéen ci ngeen ne xanaa déggoo leen ko.
Te man ñas lu ma la wax du dañ.
Kan moo dul liggéey ci combat bi?
Nee na sëñ Mor du liggéey ci combat bi.
Sëñ Mor
Lan moo tax?
Ah, mi ngi nii jàkkaarloo.
Du liggéey ci combat bi,
Nee na ci baatin bi la.
yaa koy dégg.
du liggéey ci combat bi.
Loolu la wax ni. Nee na du ñëw tey ci signature bi sax.
Waxu lool.
Ah, mi ngi nii.
Donc
Fallou, déglu waatal lim la wax.
Non, ah, waaw.
dama ne la dama génn ne leen ñi wër Ada Fass ku ma ëpp xam-xam amu ci, ñuy rey seen bopp.
Dégg nga.
Dama ne leen birdel bi doon
Yow Fallou kapoon.
Ah, waaw.
génn di wax du liggéey ci combat bi.
Biir sax nga koy woowe.
Waxuma la Ada Fass de, moom du dosi, moom maaraam bi nga xam ne nii moom mooy topp ci ginnaawam du liggéey ci combat bi. Loolu la.
Lan moo tax?
Non, tudduma Sa Touba, dama ne la sëñ Mor du liggéey parce que Sa Touba xamaluma ko 100% ci Ada Fass. Voilà, moo tax Ki nga xam ne da doon génn di wax, dama ne la kooku du liggéey ci combat bi.
Mais combat bi, est-ce que combat bi combat mystique la, social?
Waaw, xam nga ñun comme ci mystique lañ ne rek, ñun mystique lañ xam, xamuñu leneen. Man ndox sax bu ma koy naan damay mystique.
Ah.
Mystique, xaw ma leneen, mystique rek laa xam. Xam nga ñi fi nekk di wax dañoo xamul li ñuy wax rek, ay gàllaaj.
Lépp mystique.
Non, nañ ba seen wax jooju, gàllaaj dafa am. Nañ wax ñoom xamuñu gàllaaj, mais gàllaaj dafa am.
Mais est-ce que mbër war na ko jiital?
Non, du yoon, amul loo koy jiital.
Ah.
Amul looy jiital mbër. Man bu may mbër bu may ñaanal da ngay nangoo entraîner.
Ah.
Comprendre nga li ma la wax? Voilà, mais man li ma war sama diggante ak yow, man maa ko xam, maa koy def, mais du ma ko sol ci sa bopp bi.
Dëgg la.
Bëri na mbër yoo xam ne damay ànd ak ñoom stade, bala ñoo dem stade dañuy seetaan seen combat ba pare doog a dem stade. Barke
Maanaam bu demee sax rediffusion moo fay am.
Jarbaatu booy bi, bu ma neexee léegi ma indi la stade ak combat Ada Fass, boo tegee fii leket mu am ndox, ma nga seetaan combat bi ba mu jeex.
Ay waay, ku ma indil leket waay, ma seeraan lamb ji mën koo résumé.
Man laa mu xoolaat.
Lamb Ada Fass Liss Ndiago lu ñu bëgg a tegal ñu seeraan ko léegi léegi.
Lamb lamb ju la neex.
Abal ma leket booy.
Ay waay, ku ma indil leket yow. Ay waay, mais leket xam nga ne ah.
Lamb lamb.
Di woo boo yëpp si non violence.
Waaw.
Waaw, di woo boo yëpp si non violence. Dégg nga, di woo boo yëpp ni leen di leen wax non violence.
Waaw, surtout.
Liss wootewul violence.
Waaw.
Comme li Siteu di wax rek, bloc 6 bi. Ñu leen di woo yéen ñëpp si jàmm quoi ak salaam, iman ak ihsan. Soxla ñu violence. Ku ci jël sa intention def safaan, da nga dem sa xaj. Talatuñ loolu quoi.
Dëgg la de, ay wax la.
Suñu réparation jàmm gën nañ ko war a defaraat.
Waaw.
Saa mi toll nii saa tey ñu bëri tey buñ la séntu si gaalu xaj, waxuma la gaal gi, mais booru géej gi sax bu fa dem.
Macha Allah.
Di leen wax ni leen dañuy làmb quoi, làmb sport la, làmb du affaire bandi, làmb du affaire banditisme, làmb sport la, ay teranga si ne. Gars yi ñu si tekk takk ay jabar, di dem tabax ay kër, di yóbbu seen ay yaay Màkka, di dawal ay oto yu rafet. Di leen wax si non violence. Liss Ndiago ak Ada Fass ñooy mayante xaalis.
Waaw.
Ñoom ñaar ku si nekk mën a sam waay xaalis mooy dugal, xaalis bu bëri la promoteur bi génnee teg ko seen loxo. Waaw, moo waral tey say bisam boobu noonu caaxa kafu si réewu si, mais ñu nit kafuñu si réewuñu si. Ada Fass lépp lu ko combat bi jaral, jaral nañu ko. Waaw, lépp lu ko combat bi jaral rek jaral nañu ko. Da nga naan Ada Mbaye Dia ngay wax. Ada Mbaye Dia wala nga ni Ada Escale. Non, Ada Escale ngay wax wala nga ni Ada Mbaye Dia. Loolu vie privée am la sax, déggoo la ma la wax, jarul Ada école mbedd bi.
Ay la.
Am nga bés nag, na nga waajal sa bopp.
Abidjan.
Waajalal sa bopp.
Ada Ndakaaru.
Mu ne aada kii.
Déggoo la ma la wax.
Waaw.
Waajalal sa bopp. Waajalal sa bopp, nga liggéey, nga wuti doole moo gën. Nga bàyyi xale jigéen ñi ngay tas seen yaakaar, di toroxal jigéen ñi, doo am ndam.
Yëf yee rax na.
Yaa na de, yaay tooñ.
Ndam doo ko am.
Yëf yee
Yaay tooñ Ada de.
Doo am ndam yow.
Yëf yee
Macha Allah.
Da ngay toroxal jigéen.
Ci combat bi am leket bi ñëw.
Jaro da lay topp ba nga sës.
Waaw. Wala ñu bàyyi ba lendemain.
Non.
Bu ñu waxul sax ci biir am na yu jege yu gën a jege mu wax. Suba ñas. Suba dañ lay seet si ñu waxtaan.
Waaw.
Man suba waaw, man suba maa ngi Gambie, dama am combat Gambie nag.
Ah.
Xam nga man na so international la, gars yi fii balballu.
Waaw.
Barki démb laa jógee Gambie, yóbbu saa Kajoor mu daan Tafatin.
Waaw.
Waaw, dama fay dem suba ci kàttanu Yàlla, yóbbu building mu daan bébé xereñ. Incha allahu rabbi. Non, du ma yàgg, damay dem.
Ñu seetaan combat bi.
Waaw, bu leen neexee.
Sëñ Mor moom dina indi prix jali.
Non, du ñëw stade.
Macha Allah.
Mën na sañ si ñëw stade, mais du liggéey ci combat bi.
Ah. Aja jërëjëf.
Bëgg naa ci yow.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla kontaan.
Jaajëf.
Jërëjëf.